Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte àndaat ceeg monsieur le ministre Abdou Karim Sall, ancien ministre de l'Environnement, ancien directeur général ARTP, nekk actuel maire bu Mbao, waaye di président coalition AKS, AKS ànd ci kóolute ngir Sénégal. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, rafetlu bu baax sa teewaay.
Sëñ Assane, maa ngi lay fay, di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy déglu ci RFM, ñu nekk biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf. Maa ngi wax ne yaay tête de liste coalition ànd ci kóolute ngir Sénégal. Monsieur le ministre, da ngaa bàyyi APR?
Sëñ Assane, balaa may tontu ci question boobu, dama bëggoon massaw suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk actuellement ci boori dex bi, maanaam la région du fleuve, te li nga xam ne mooy débordement ndox mi jur ay yàqu-yàqu yu bare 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 bari. Maa ngi leen di masaw, waaye di masaw ñi nga xam ne dañoo lor woon ci mbënn mi. Muy ñu nekk Touba, ñu nekk Kaolack, ñu nekk Dakar, ñu nekk fépp ci Sénégal. Di wax ni maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, waaye di xalaat jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la ñuy jànkonteel, nguur gi war na ci jël ay matuwaay pour que lépp mën a jaar yoon. Sëñ Assane, laaj nga ma laaj bu ma amal solo. Ndax génn naa APR wala génnuma APR? Yaakaar naa ni ci sama déclaration bi ma defoon, préciser naa bu baax a baax a baax lépp loo xam ne li ma jokk woon ak APR, maanaam ci wàllu politique, jël naa sama yoonu bopp. J'ai quitté l'APR, mais j'ai quitté également la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar.
Maintenant, boo ma laajee lan moo
Lu tax lu waral nga génn? Parce que bon.
Lu tax ma génn, sëñ Assane, balaa may sori, damay remercier ki nga xam ne moom mooy président de la République Macky Sall, parce que gor du fëq jëf. Président de la République Macky Sall, teranga yu bëri bi ma àndeek moom 2008 ba 2024, teranga yu bëri jaar na ci loxoom ñëw ci man. Mun naa lim presque six décrets yoo xam ne président xaatim na ko di nommé Abdou Karim Sall. Loolu nekkul lu tuuti, nekkul loo xam ne dama koy fàtte. Waaye jamono day ñëw, ku nekk def évaluation, xisaab sa bopp, xam nga war a xam fi nga xam ne foofu ngay jëm. Ànd naa ak président ci loyauté, ànd naa ak président ci ngor, ànd naa ak président ci teggin. D'ailleurs, am na ku ma ko mës a wax, ma ne que mes relations avec le président sont des relations inoxydables. Man du ma fàtte ba ilaa yow mi diin li nga xam ne président de la République Macky Sall defal na ma ko. Waaye ku nekk ak sa principe, ku nekk ak sa niñ la yaree, ku nekk ak li nga xam ne moom nga sentir ci wàllu ànd. Ci njeexantal bi, ànd bi ak président de la République, am na lu xew loo xam ne bokkul ci samay principe yi may ànd ak nit, bokkul ci li nga xam ne moom laa gis ànd noonu la war a tëddee. Ñëpp xam nañ ne président de la République moo tànn Amadou Ba pour mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Ce qui s'est passé, sénégalais yëpp gis nañ ko. Mais man li ma jàpp, taxawaay bi président waroon am pour que Amadou Ba falu, ginnaaw bu mu ñu waxee ne ñun man Amadou Ba laa tànn, taxawaay boobu matalewu ko. Man nag dama jàpp ni nit bu rotalee kàddoom, kàddu boobu da nga ko war a sàmm. Loolu yëpp def na ba man jàppatuma war naa ànd ak APR, war naa ànd ak président Macky Sall ci li nga xam ne moom mooy ses projets politiques. Léegi nag, su ma àndul ak président de la République, ñu ne lu tax ànduloo ak Amadou Ba?
Ah oui, c'est la question boo xam mooy ñëw directement.
C'est la question qui doit suivre immédiatement. Sëñ Assane, Man gor laa. Amadou Ba est mon frère. Xam naa ko, waaye ngor am na lu mu mayewul. Man ci li ma jàpp. Président de la République Macky Sall, diggante moom Amadou Ba ñu nekk adversaire. Teraanga yi nga xam ne lim naa ko sànq, président defal na ma ko. Mayuma may bàyyi président de la République dem di ànd ak Amadou Ba. Donte awma lenn loo xam ne Lu ma koy reproché ci wàllu ànd.
loo koy reproché.
Waaye am na man li ma attanul ci sama diggante ak président. Moo tax ma jàpp ni bu fekkee ne ñoom seen diggante neexatul, àndatuma ak président. Àndatuma, mënutuma ànd ak Amadou Ba. Parce que mënuma bàyyi président Macky Sall di dem di ànd ak keneen koo xam ne adversaire am la. Moo tax lii des mooy lan? Mooy xàll sama yoonu bopp. Ubbi beneen page politique bi nga xam ne dafa méngoo ak li nga xam ne moom laa jàpp. Moom la ngor ak diine ak ànd loolu la laaj. Moo tax ma waxtaan ak ay parti politique légalement constitué. Ñu ubbi beneen voie muy la coalition Ànd ci Kóolute ngir Sénégal. Laaj baatu askan wi pour dem teewal leen fële ci Assemblée nationale. Parce que dama jàpp ni waxtu bi nga xam ne dama war a toog croiser les bras, bàyyi politique, waxtu boobu jotagul.
Jotagul.
Te li xew ci réew mi, sëñ Assane, nous commande pour que ñun ñëpp ñu jóg. Parce que Yàlla du wàcc pour régler suñu problème. Ñun ñoo war a taxaw pour régler problème yi nga xam ne moom la ñu am.
Dinañ ci ñëw ci kanam, monsieur le ministre.
Loolu waral ma jàpp ni yoon jot na ma jël sama yoonu bopp.
Yoonu bopp, très bien.
Ànd ak ñi nga xam ne ñoom laa mën a àndal pour que ñu seet naka la ñuy fexe ba jooyanti li nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi.
Très bien, dinañ ci ñëwaat ci lu yaatu ci AKS, coalition bi ak fi ngeen bëgg a jëmale réew mi bu ngeen amee ay toogu ci assemblée. Maintenant, su ma comprendre sa développement, mooy Macky Sall dafa mel ni xëy na ku leen saraxe dem leen jàppale ji diw, après mu rocceeku, loolu nga ko meree.
Man de jàpp naa ni loolu mu def, ànduma ci. Te jàppuma ne aussi ànd noonu la war a demee.
Ci jéemoo xam lu tax mu doxalee.
Moom moo xam lu mu doxalee, waxuma, laajuma ko. Parce que aw ma woon occasion pour laaj ko, aw ma woon occasion, peut-être am na occasion pour ma wax ko. Waaye dama jàpp ni ak lu munti xew, waroon na sóoraale ñun ñi nga xam ne 2008 ñoo xeex ba 2012 ba indi ko au pouvoir. Ànd ak moom aussi taxaw am taxawaay bi nga xam ne irréprochable. Waroon nañu, quelle que soit sa différence bi am diggante mook Amadou Ba, waroon nañu sóoraale.
Très bien.
Waaye ni Sénégalais yëpp observé nañu ni que jàppale bi mu waroon jàppale président Amadou Ba pour mu nekk président de la République, jàppale boobu dafa sooxe.
Defu ko. Maintenant, ci wàllu politique, retour président Sall ci arène politique bi, yow, tu trouves que c'est pertinent? Vous trouvez plutôt que c'est pertinent?
Moi, je pense que président de la République Macky Sall warul dem retraite politique. Am na possibilité, am na xam-xam, am na loo xam ne war na ko mun a permettre mu ñëwaat sur la scène politique, parce que lu bëri mu ngi xew. Te nous n'avons pas la responsabilité de croiser les bras. Du moom rek. Du moom rek. Li xew ci réew mi, ñun ñëpp bu ñu croiser les bras, nous serons coupables et responsables devant Dieu et devant les hommes. Loolu moo tax man dama jàpp ni bu ñëwaat ci scène politique bi, indi contribution am pour fexe ba éviter réew mi mu dem ci ay guuta.
Lu jaadu la.
Waaw.
Waaw, ñii fi ne tey nee nañu évidemment moom ngeen waxoon, moom la Abdoulaye Wade waxoon, waa Parti socialiste également, dañuy def état des lieux, on parle de reddition des comptes. Ci wàllu tukki bi, tere nañ kilifa yu bari ñu tukki. Yow moom xam naa ne bëgg nga yoonu Màkkatal Mukarram, macha Allah, ci wàllu sa cofeel ci Seydina Mohamed. Tiituloo bis nga armalu rek dem ba AIBD ñu tee la.
Waaw, mais sëñ Assane, nguur bu ko Yàlla mayee nit, dafa xam, dafa war a xam ne mayu ko pour muy toroxal ay jaam. Waru ko waru, mayuñu ko pour mu fitnaal ñi nga xam ne ñoom la yilif. Am na loo xam ne nag ku ko def, incha Allah di nga ko layoo boo demee si sa kanam borom. Dafa ne Rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Waaye boo leen ñëwee, dinaa leen laaj yéen ñëpp liñ leen sàmmaloo, naka ngeen ko doon sàmmee.
C'est important. Man dama jàpp ni reddition des comptes, c'est tout à fait normal. Man awma ci benn xalaat bu ñaaw. Waaye lépp nañ ko teg ci yoon. Teg ko ci worma.
Mandute.
Wormal nit ñi. Def seen liggéey. Yoon, je pense que yoon ku mu càmbar. Aussi, sëñ Assane, bu ñu jëloon waa APR yëpp dugal leen prison, loolu soxalul Sénégalais yi. Xam nga lan moo soxal Sénégalais yi? Naka la ñuy changer seen nekkin ci wàllu dund, ci wàllu social, naka la ñuy transformer, naka la ñuy indee ay coppite pour que ñun Sénégal nekk ci jàmm. Loolu moo intéressé Sénégalais yi. C'est pas de prendre tous les anciens dignitaires de l'APR et de les mettre en prison. Loolu intéressé wul Sénégalais yi. Li intéressé Sénégalais yi mooy ki nga xam ne nee na mën na indi ay coppite ci réew mi, mu indi ay coppite yoo xam ne dafay njëriñ. Parce que njiit, Yàlla moo koy tànn. Man bokk naa si ñi nga xam ne nangu nañu tànneefu ki nga xam ne moom la Yàlla tànn, teg ko ci bopp réew mi. Parce que bu fekkente ne jullit nga, da nga war a gëm Yàlla. Moom moo ñu wax ni inna qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju layla fi nahari wa tuliju nahara fi layli wa tuxrijul hayya min al mayyiti wa tuxrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha bi ghayri hisab. Nit nag mënul nekk ku gëm ba pare du gëm waxu Yàlla boobu. Yàlla mooy fal ku mu neex. Waaye na rafet. Man, suñu pertoon nguur gi, les armes à la main, ci ngor, ci dignité, je n'aurais rien à reprocher au président de la République. Parce que Abdou Diouf perte na dem, Ablaye Wade perte na dem. Moom bu pertee wala ki mu jël bu pertee dans les règles de l'art, man awma dara lu ma ci, parce que dama gëm Yàlla.
Dëgg la. Wàllu yoon ñu taxaw ndax dafa am solo cim réew. Ci fànnu reddition des comptes bi, taxawal nañu pôle judiciaire financier. Am nga ci yaakaar?
Man daal, je fais confiance à la justice de mon pays. Bokkuma ci ñii xarab justice. Waaye dama jàpp ni reddition des comptes dafa war a wute ak règlement de compte. Règlement de compte moo baaxul. Waaye reddition des comptes lu jub la, lu jaadu la. Il ne faut pas que ñu indexé ñi nga xam ne ils ont dirigé hier, ñoom ñëpp ñu dugal leen naan ñoom ñëpp ay sàcc lañu. Je pense que aussi réew mi dafa toll fi nga xam ne war nañu jubbanti, comme ñoom jubbanti la ñuy wax, war nañu jubbanti jikko yi. Ay gor, kenn du wàññi seeni sutura, kenn du wàññi seen orma. Nañu moytu loolu.
Dëgg la.
Nañu moytu wàññi sutura nit ñi, nañu moytu wàññi orma nit ñi, parce que nit ñi, ils ont des familles, ils ont des am nañu ay mbokk, am nañu ay doom. Je pense que aussi ñoom, ils doivent tirer les leçons yi nga xam ne moom lañ dund démb ak barki démb.
Oui, mais le cas de Lat Diop, d'ailleurs moom it dafa mel ni moom rek lañ ne compet yóbbu fële taxaw en attendant. Est-ce que jàpp nga ni yëf yi lalu na ci mandute?
Sëñ Assane, man du ma sama maandute mayuma may wax ci dossier boo xam ne xaw ma ko. Ci dossier Lat Diop du ma ci addu, parce que amul awma élément yi may permettre ma ciy wax. Comme mu ngi ci loxo yoon, yaakaar naa ni yoon bi nga xam ne moo ko téye. Ñun ñëpp am nañ yaakaar ci sunu justice. Su fekkente ne amul lenn lu mu def, justice daf ko war a bàyyi mu dem dellu ci njabootam.
Mais nag bon, il faut pas rêver, il y a l'aspect judiciaire, mais il y a l'aspect politique. Est-ce que combat politique bi war yéen ñi àndoon ak moom ci Benno Bokk Yaakaar def ngeen ko?
Assane, man nee naa la bokkutuma Benno Bokk Yaakaar. Soo may laaj, laaj ma Ànd ci Kóolute ngir Sénégal. Bokkuma Benno Bokk Yaakaar nag, bokkuma APR. Donc bu fekkee ne am na taxawaay bu sooxee, je pense que boo invité waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR, mun nga leen laaj question.
Très bien. Abdou Karim Sall la ñu àndal seen émission Yoon Wi ak RFM, ancien ministre de l'environnement, ancien directeur général ARTP, nekk jamono yi maire bu Mbao, di président coalition Ànd ci Kóolute ngir Sénégal, AKS. AKS, j'espère que am ngeen envergure nationale, ndax laa fi moom bu taaweekuwul ci Sénégal yëpp, lu may yem rek Mbao ak Orkadiéré du baax ci yéen de. Ñaata toogu nga yaakaar ni war nga ko mën a am yow ci assemblée?
Sëñ Assane, am nañu yaakaar que Sénégalais yi dinañu voter suñu liste au regard ci li nga xam ne nit ñaa ngi may woo chaque jour que Dieu fait, des leaders, des personnalités yu bàyyeekoo ci ay bërëb yu fasantiku di ma Wax ni dégg nañ ne créé nga yoon. Et incha Allah dinañ ñëw jàppale ci yoon bi. Sëñ Assane, jàpp naa ni on sera la révélation ou on sera la surprise de ces élections locales, les élections législatives, bu soobee Yàlla. Am nañ ci yaakaar. Jàpp naa ne aussi def nañ ci réew mi li tax Sénégalais yi accordé ñu seen suffrage, parce que Assemblée nationale li fa xew, bëggatuñu mu xew fa. Dañoo bëgg Assemblée nationale boo xam ne député yi dañuy wax ci fulla, wax jooyanti problème mu Sénégal, saa ñu tëb di dóorante, saa ñu tëb di weqante, saa ñu tëb di yéeg ci ay table. Parce que am na loo xam ne yaakaar naa ni suñ la tànnee, yóbbu la ci fi nga xam ne da nga war a waxal ñi la tànn, am na comportement yoo xam ne war nga ko moytu.
Ah, c'est vrai, yaakaar am na solo lool. Moo d'ailleurs sax jullit day am yaakaar, mais liggéey bi sur le terrain, est-ce que yéen a ngi ci?
Sëñ Assane, man ku ma xam-xam ne je suis un homme de terrain. Je suis un homme de terrain ci wàllu liggéey administratif, je suis sur le terrain politique. Jàpp naa ne également def naa fi, am naa ay nit ñoo xam ne dinañ ma jàppale si sur le terrain, parce que terrain bi occupé nañ ko bien avant, parce que nit ñi da nga leen di amal njëriñ avant nga leen di soxla. Jàpp naa ni nit ñi dañ leen war a amal njëriñ balaa ñu leen di soxla. Jàpp naa également assemblée de rupture la ñu war a am. Pour ñu am assemblée de rupture, il faut ñu choisir ay nit ñi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar. Sëñ Assane, gis nga dafa am lu xew ci réew mi, mu nekk pour la première fois mu xew ci réew mi. Il faut que aussi ci Assemblée nationale mu am li fa xew mu nekk pour la première fois. Pour la première fois au Sénégal, nous avons deux présidents de la République.
Ah bon?
Un président légitime et non légal et un président légal et non légitime. Devant un président légal et non légitime et devant un président légal, légitime et non légal, il faut une Assemblée nationale d'opposition. Sinon, fi ñu jëm baaxul.
Mais ñoom, ils peuvent dire le contraire, que ni ñoom réew mi da leen a jox bopp 54 % ngir ñu liggéeyal ko, te pour mu mën a liggéeyal nguur réew mi, il faut que mu am majorité assemblée.
Waaye
Sinon on aura une opposition qui va s'opposer rek.
Déggoon nañu leen ñu wax ne vidéo yaa ngi fii. Assemblée nationale opposition lañ ko war a jox, ñoom ñoo ko waxoon.
Non, mais est-ce que contradiction boobu, laisse-moi terminer, am na fi yeneen politiciens yu def contradiction bu ko yées? Ndax mën naa la joxe exemple Karim Wade ngi tey ànd ak Macky Sall et cetera. Ah, Amadou Ba xëy na dina dem coaliser keneen. Est-ce que du ñoom rek ñoom ngeen mën a ndeyele ay contradiction Sénégal kay?
Non, ma ne.
Bu dee contradiction rek, politiciens yi moom.
Contradiction ci ànd, loolu dafa fekk baax ci politique, waaye contradiction ci jëf wala contradiction ci wax, moom la ñu war a dax. Dama jàpp ni ñoom ñoo neewoon pour que réew mi dox, faw que ñii nekk au pouvoir ñu am opposition bi jàkkaarloog ñoom bu nekk à l'Assemblée nationale. Te yaakaar naa ne ça, c'est une très bonne idée. Ki ko waxoon wax na dëgg. Maa ngi koy déggal ni il nous faut une Assemblée nationale d'opposition pour pouvoir assurer un équilibre entre les pouvoirs ba réew mi tegu ci yoon.
Ok, yow ban discours nga gis ne moom ngeen war a tenir aux Sénégalais bu keroogee campagne bi?
Sëñ Assane, gis nga dama dégg benn wax buy ñëw di ñëwaat tout le temps. Ñuy wax ne nañu criminaliser l'homosexualité. Je suis d'accord. Parfaitement en phase. Su loi bi jàllee à l'Assemblée nationale, dama koy voter incha Allah. Waaye dafa am loo xam ne man jàpp naa ni ci wàllu jikko war nañ ko jooyanti. Man, je suis pour qu'on criminalise le mensonge. Wax lu dul dëgg, dañ ko war a criminaliser parce que
Kon politiciens yi dem kaso dina bari.
Waaw, mais Bu yeboo, parce que yaakaar naa ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ko.
ñu baal ma.
Nee na jullit dina def ñaawteef yépp ba mu des wax lu dul dëgg. Tabaaraka wa taala aussi nee na ñaawteef gënul rëy wax li nga dul def. Kabura maxtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Ñaawteef gënul rëy wax loo dul def. Wax loo dul def nag, xeetu Ñàkk wax dëgg la. Man dama jàpp ni une loi war na jàll Assemblée nationale pour que ko képp koo xam ne, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, bu ñu waxee lu safaanoog dëgg, citoyens yi mun a porter plainte, le procureur mun a saisir.
Mais
parce que tant que réglé wuñu problème boobu, penc mi du réglé. Imaginez, sëñ Assane, président de la République bu wax ne je convoque l'Assemblée nationale tel jour pour premier ministre jàll li nga xam ne moom mooy DPG. Un jour avant nga dissoudre Assemblée nationale boobu. Ani kàddu Yàlla moo tere nit wax lu mu dul def.
Mais yéen ni ngeen di politique fii Sénégal, politique du diine.
Ma ne diine dafa war a lal, dafa war a lal. Bu fekkee da ngay def politique, da nga war a lal sa diine, nga teg ci politique. Munoo def, munoo, parce que man am na loo xam ne d'accorduma ci. Ñuy wax ne kuy politique faw nga mun a bañ a wax dëgg, faw nga mun a wor, faw nga mun a wax loo dul def. Rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti jikko yooyu bu dajee ci nit, faasiq la, te faasiq du dugg ajana. Bu dee dañuy def politique pour bañ a dugg ajana, Yàlla bu ma def politique ci àddina.
Amiin.
Donc dama jàpp ni jikko yi war nañ ko defaraat. Gis nga sëñ Assane, réew mi nekk nañ ci tournant boo xam ne buñ deful ndànk, fi ñu jëm du baax. Réew boo xam ne amatuñu benn worma ci sunu kilifa diini yi, réew moo xam ne amatuñu benn worma ci doomu aadama. Xoolal lii ñuy wax, jël xëpp ko sunu kilifa diini yi. Ñun amuñu lenn lu ñu gënal sunu diine, amuñu lenn lu ñu gënal sunu pas-pas. Sëñ Assane, am na lu xew Madina Gounass. Xam naa ne suivre nga ko. Pour la première fois dans l'histoire, ay nit dogaale xalif bu toll nii Ahmed Tijane Ba, Thierno Ahmed Tijane Ba bu Madina Gounass, bésu it ñu bëgg a faagaagal ko, ñu bëgg a jël bàkkanam, parce que ñii ko dogaale en présence de la gendarmerie, ñooñu seen yéene moo doon jël bakkanam, parce que boo jëlee ay xeer jóor ko ci mag bu toll ni moom, yaakaar naa ne loolu waruñu ko jël en perte et profit. Te incha Allah, man bu ma demee Assemblée nationale, li may njëkk a teg ci table président Assemblée nationale mooy ñu ubbi une enquête parlementaire pour faire la lumière de ce qui s'est passé à Médina Gounass, qui est inacceptable pour un pays. Amul loo xam ne am nañ ko lu ñu gënal sunu kilifa diini yi. Am na benn député, xam naa sëñ Baara Dolli xaw ma.
Baara Dolli Mbacké.
Mbacké. Parfois nit ñi, parce que dafa xorom. Nit ñi parfois dañuy reetaan ci wax yu muy wax. Mais dama dégg benn jour mu wax wax boo xam ne incha Allah wax jooju, bu moom bu demee, dinaa lëkkaloo moom pour ñu dëggal wax jooju à l'Assemblée nationale.
ci Assemblée.
Xam nga lan la wax? Mu ne dañu war a créer loi bi nga xam ne dañuy condamner offense au chef religieux. Ça dafay mel ni ça a l'air de rien.
Parce que ñoom ay institution lañu.
Ça a l'air de rien. C'est des institutions. Bu ñu màbbee, réew mi màbb.
Dëgg la.
Ça a l'air de rien. Mais man dama jàpp ni lu muy wax ñuy reetaan yépp, li bokk ci.
Dëgg la, c'est important.
C'est très important. Sunu kilifa diine yi, képp ku leen ñàkk worma, képp ku leen bëgg a faagaagal, dañu war a yoon dafa war a tegu ci sa kaw, parce que rempart boobu, maillon boobu, bu ñu fexee ba mu rompre, c'est tout le pays qui va s'écrouler.
Musiba day am.
Donc am na taxawaay boo xam ne fas nañ ko yéene am ñaar pour jooyanti jikko yi, waaye pour fexe ñu wekk jox cër ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital nekk suñu kanam.
Maintenant chantier bu yaatu lay doon, parce que du rek yéen politique yi, jeunesse bi ci la, réseaux sociaux yi ci la, parents yu daw seen responsabilité ci la. Finalement dañoo bàyyi affaire bi ba mu dem ci pourrissement.
Sëñ Sëñ Assane, li pourrir ci réew mi, bu ñu naree listé, du ñu jóge fii. Réew mi, le pourrissement, c'est par la tête. Te bu ñu sàgganee, dina egg ba ci tànk yi. Loolu nag, ñun ñoo war a jóg, bokk laxasaayu, fexe ba empêcher li nga xam ne moom mooy raam balaa muy dem ci ñag bi.
Ci wàllu discours politiciens yi tamit war ngeen ko xoolaat kon, parce que yéen da nga xam nga wax dafa am puissance boo xam ne ki koy wax sax du ko xam. Moo tax nit balaa wolof nee na balaa ngay wax nga yëngal sa làmmiñ ay yoon yoon sa biir gémmiñ balaa ngay génne wax, parce que wax balu fital la. Mais gis nañ ni arène politique bi moom, yéen da ngeen di dóorante bal yi rek.
Sëñ Assane, dinaa wax fii de manière solennelle. Man d'accorduma kuy jël kàddu di jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy le président de la République wala un premier ministre wala un ministre, nga ne, nga jéggal ma ci kàddu yi. Damay leeral rek.
Waay waay waay.
Nga ne day fen.
Loolu moom du teggin moom.
Diine laaju ko. Politique laaju ko.
Dëgg la.
Ku Yàlla jiital, dañ ko war a ormaal.
Dëgg la.
Loolu yëpp ci jikko yi la. On ne peut pas s'adresser à un président de la République. Regarde ce qui s'est passé au Maroc. Benn Sénégalaise ñëw attaquer un ancien chef d'État.
Ah, c'est pas normal.
Ci wàllu kaddu yu ñaaw.
Oui.
Mais loolu, je pense que nekkul ay jikko yoo xam ne ay valeurs yi fa amoon avant. Donc loolu yëpp li ñu war a jooyanti la. Man dama jàpp ni, sëñ Assane, am na lu bëri lu nekk suñu kanam, loo xam ne war nañ ci bay suñu waar.
Oui.
War nañ ci suñu def suñu kéemtalaay kattan. Yàlla moom moo wax ni atiu llah wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Ulul amri minkum, il s'adresse à nos dirigeants. Dirigeant, Yàlla moo ko jox cër, dañ ko war a jox cër. Gis nga, sëñ Assane, am na façon wax mun nañ ko wodd.
Justement, foofu laa doon ñëwee.
Nit du jàkkaarloo.
On n'a pas besoin wax sa xalaat ci ay saaga.
On n'a pas besoin. On n'a pas besoin sur le terrain politique.
Ouais.
Man, je condamne fermement ñi nga xam ne dañuy xotti worma, aussi bien les dirigeants, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanamu réew mi, parce que Yàlla moo jël seen ci attribut yi nga xam ne moom la moom, jox leen ko.
Dëgg la.
Ku Yàlla yëkkati, dañ ko war a jox cëram.
Dëgg la, très bien.
D'accorduma ci li xew ci arène politique bi. Nit ñi mun nañu wax, ku nekk mun na wax li nga mën a wax sans faire des écarts de langage, sans insulter, sans manquer de respect à qui que ce soit.
Très bien.
Li xew, dañ ko war a jooyanti.
Très bien.
Man parloowuma, lépp luy dëgg, incha Allah, ci lay wéy. Li ma Yàlla may, ma jël.
Oui, donc il faudra xam naa mooy moralisation de la politique boobu ñu yàgg a wax rek. Yaa ngi ci dugal degré spirituel gi dafa am solo, mais malheureusement nguur moom da lay jay koo mën a doon nag. On a toujours remarqué au Sénégal que kii nekk opposant buy falu, ni muy soppeekoo, da ngay foog ni sax yow mu ngi mel ni kuñ dem maternité sàcc sa liir teg fa keneen, dootoo ko xàmmeeti. Loolu ak beew la wala ak matadi la?
Man, sëñ Assane, dama jàpp ni yar yaa ngi koy jëlee fi nga xam ne foofu nga soqeekoo. Ku nekk am na fi nga yaroo. Ku nekk am nga li nga gëm. Boo génnee nag ci penc mi, fexeel ba rafetal li nga xam ne moom moo nekk ci penc mi. Penc mi bu yàqoo, li nekk ci penc mi mooy delluwaat ci biir kër yi. Nañu fexee bu ñu génnee ci penc mi, ñu wax fa loo xam ne bu delluwaatee ci kër yi, loxo du dar gémmiñ.
C'est important.
Nos enfants, nous devons les éduquer. Nous devons les inculquer les valeurs yi nga xam ne moom lañ ñu nàmpatal. Bu ñu demee ci penc mi, lu ñu gis dinañ ko mën a dékku.
Dëgg la.
Sénégal nag réewu jàmm la. Sénégal, jàmm moo fi am, parce que am na lu xew lu bari fii ci réew mi, bu xewoon ci beneen réew day basculer.
Mais à force toujours ñuy foo di dem au bord du gouffre, bu yàggee mar de ims daañu mas a dugg ci gouffre bi.
Faggu moo gën fagaru. Sëñ Assane,
Maa la ko wax.
Foog ni ñun rek ay dañoo spécial daal.
Ma ne Amuñu benn spécialité, mais am nañu ñaan.
ñun Yàlla dañoo beral loxo daal.
Réew mi am na ñaan. Waaye il faut qu'on soit prudent.
Dëgg la.
Nit dafay moytu. D'ailleurs foofu laay ñëwee ci li nga xam ne mu ngi xew ci penc mi. Muy l'interdiction port voile ak arrêté bi nga xam ne ministre bi jël na ko. Sëñ Assane. Réew mi réew jàmm la. Nous sommes dans un pays où cohabitent les musulmans et les chrétiens de manière paisible depuis très longtemps. Te paix boobu amul prix. Il faut préserver cette paix. Man dama koy wax fii de manière solennelle. Je soutiens sans réserve la communauté chrétienne par rapport ak seen démarche bi ñu jël. Danaa ci jox lu danaa la wax lu tax. Sëñ Assane, Yàlla wax na ci hadisul qudsi: "Inna Allaha harrama zulmu ala nafsihi fa jaalahu baynakum muharrama wala tazaalamu." Yàlla moo ñu tere tooñ. Jullit bu fekkee ne jullit la du tooñ. Sëñ Assane, boo demee ci bërëb, da nga war a def li bërëb bi laaj. Tey jii bu ma demee Medina Gounass, xel xalaatul ma summi sama mbaxane, def boppu neen ci kanamu sëriñ bi. Waaye bu ma temee ci ku tedd ki, sëriñ Muntaxa ba bu Tuubaa, Xel xalaatul ma sol mbaxane jàkkaarloog moom.
Ca Touba Mbacké. Fu nekk ak worma yi mu laaj rek.
Fu nekk ak worma yi mu laaj. Su fekkente ne munoo sàmmoonteeg worma boobu, bu fa dem. Loolu responsabilité bi ñaar la: état bi ak parents d'élèves yi. État bi dafa war a cultiver la paix entre les communautés, bañ a sulli li nga xam ne lépp luy fit ni liyee fitna, war nañ koo teg ci suuf.
Donc ñoom seen idée d'harmoniser un peu. Yow Àndoo ci idée bi ñoom.
Ñaareel bi. Ñaareel bi. Lan ñaareel bi? Sëñ Assane, bu ma tabaxee sama kër, ma ne képp kuy dugg ci kër wi na summi dàllam ci biti. Boo bëggul summi sa dàll, bul ñëw sama kër. Ñaareel bi. Sëñ Assane, parents d'élèves yi laay waxal. Yow soo bëggul fitna, nee nañu sa doom bu ñëwee ci école bi warul sol voile. École yi nekk ci Sénégal bëri na yoo xam ne dañuy permettre ku sol voile. Maa ngi ñaan parents d'élèves yi, képp koo xam ne doomam bëgg na mu sol voile, na ko yóbbu ci école yi nga xam ne interdiruñu le port du voile. Jàmm am.
Est-ce que foog
Xam nga, bu amul présence, bu amul présence, nit ñi nga xam ne ñoo fay dem di sol voile, le débat ne se pose pas. Donc à l'endroit des parents ñi nga xam ne bëgg nañu jàmm réew mi, bu ñu amee seen doom yuy sol voile, nañu dem ci école yu terewul le port du voile.
Mais ma ne su ko waxtaanee à un plus haut niveau, comme fexe nañu sàggan nañ ba wax ji génn ci mbedd mi justement, il faut qu'on arrête ko wax yi di génn ci mbedd mi justement.
Waaw, mais wax kan moo génne wax ci mbedd? Kan moo wax? Kan moo war a génne wax ci mbedd? État, il est outillé pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la war a waxtaanal ba harmoniser sans que mu am ay jafe-jafe, sans que les uns et les autres se braquent. Les minorités, il faut ñu respecter leen. Man jàpp naa ni ce serait une agression, et ça je pèse bien mes mots. Waxuma waxu politique, waxu Yàlla laay wax. Yàlla moo laa teg sama kanam. Problème bi, buñ ko yóbbee ba mu jur fitna, la responsabilité incombe à l'État et aux parents d'élèves. Maa ngi ñaanaat encore une fois parents d'élèves yi nga xam ne bugguñu fitna, nañ jël seen doom yóbbu leen ci yeneen écoles yi. La communauté chrétienne dafa tabax ay écoles, ñu tudde leen l'école privée catholique. Ñu am sañ-sañ def seen règlement intérieur. Maintenant, boo buggee dugg ci règlement intérieur u école yëpp, wala boo buggee dugg ci règlement intérieur organisation yëpp, di fa càmbar lii li nga xam ne lii la, nii la war a mel, nii la war a mel, da ngay indi fitna.
Finalement.
Il faut qu'on vive en harmonie. Il faut qu'on vive en paix. Maa ngi ñaan état bi. Maa ngi ñaan état bi Les plus hautes autorités de ce pays ñu fexe ba jàmm nekk ci réew mi. Il y a des détails yoo xam ne jaru ko. Yàlla rëbb na képp ku yee fitna. Te Yàlla nee na man Yàlla, man Yàlla dama araamal tooñ ci man. Mais Yàlla bu araamalee tooñ ci moom, dagana ko dagala nu ko du ko dagan Du ko daganal ci simple créature.
une simple créature.
Te mu teg ci bu leen tooñante. Tooñ nag weesuwul nga jël sa doom, nga xam ni école bi nanguwul lii, nga bëgg faa yóbbu sa doom et imposer pour mu dem mu ñun mu loolu am fa.
Très bien.
Il faut aussi qu'on se ressaisisse, aussi bien pour l'État que pour les parents d'élèves yi nga xam ne ils seraient tentés jël seeni doom yóbbu ko ci école privée yoo nga xam ne ñoom bëgguñu ku fa ñëw sol hijab.
Oui. Très bien.
Jàmm, jàmm moo gën lépp lu dul jàmm.
Dëgg la, bu ñu ko xamee noonu tant mieux. Sinon bu ñu foogee ni ñun, parce que je pense que ñun capacité résilience bi ñu foog ni am nañ ko, réew moo xam ne ku xëy au jour le jour ngay dàqee dépense, mais nan nu dimbali ba jërë au moins jàmm ji nu am mu sax fi.
Assane, réew mi fépp ay metti.
Déet, ma yaa ko wax de nag, damay bañ ñu def dama man quand je parlais Quand je parle d'incapacité de résilience, mooy économiquement réew mi tolluwul ci développement boo xam ne war nañ fi sax di sabab ay ak yooyu, parce que ñun ay jigunu.
Na ma ne. Ma ne, sëñ Assane, réew mi nekk, réew yi nekk ci ay ñoo gën a xam ne tey jii bu ñu mënoon am jàmm, mun nañ jël seen économie yëpp jëndee ko jàmm. Réew mi am, réew yi am ay, tey jii bu ñu leen waxoon ni seen économie yëpp mun nañ ko jël jëndee ko jàmm, dañuy jël économie yëpp jëndee ko jàmm. Donc ñun, on a la chance d'avoir un pays stable. Il faut que ce pays continue d'être stable. Lu ñu am, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye Sénégalais yi sonn nañ. Yaakaar bi nga xam ne amoon nañ ko, yaakaar boobu mu ngi yàqee ko. Loolu moom, c'est un constat, c'est un constat. Li ñu digoon Sénégalais yi, en tout cas teguguñ ci suñu bët. Xëy na nag d'ici 2050 loolu Yàlla def mu antu. Mais 2050 nag sori na. Nee nañu ba mu ñor. Alpulaar yi ñooy wax loolu. Haa ɓuuɓa woɗɗani keyɗuɗo.
Maanaam?
Ba mu ñor yéex na pour koo xam ne dafa xiif.
Oui, mais ñoom bu dee fekkuñ fi cin, nee nañ nag fekkuñ fi cin, ñu ngi wëri cin la, fekk nañ ngeen saax-saaxee lépp, le temps de ñoŋalaat tout ça, de réajuster.
Assane, bu ñu fi fekkul cin, Sénégalais yi fan lañ doon lekkee? Bu ñu fi fekkul cin, Sénégalais yi naka lañ doon def pour lekk?
Très bien.
Man am na loo xam ne man du ma ci xuus. Parce que débat la boo xam ne c'est un débat boo xam ne jaru ko. Yow jox nañ la réew. Nee nga dara baaxul, fexeel ba lépp baax. Mais c'est pas la peine de se focaliser: lii laa fi fekk, lii nii la mel, lii nii la mel, lii nii la mel. Comme yow nee nga li fi nekk yëpp dara baaxul, le système. Système bi la ñuy gis ne actuellement système bi moom la ñuy gis de. Gisuñu lu weesu système bi.
Ok, rupture amul.
Amul benn rupture, ni dans la démarche, ni dans la gouvernance. Amul benn rupture bu am. Tey jii dégg naa ni am na benn ndaje bu mag fële ci Arena. Dañuy def xumbamba, dañuy xumbal, di cotiser xaalis, di préparer élection. Pendant que waa Matam, waa Kanel, waa Kédougou, waa Bakel, ñoom ñëpp tey jii ku ci nekk doo boo añee doo reer, taloo añ, taloo reer, taloo lenn.
Mais faut pas faire la confusion.
Non.
Là, c'est le parti.
Ma ne.
C'est le parti qui fait ses activités.
Le parti au pouvoir.
Reer ak añ bi, état moo ko war.
Ma ne le parti au pouvoir, seen wareef ak seen warugar, c'est d'être à l'écoute des signaux yuy jógee ci population yi. On ne peut pas.
Suivre ministre intérieur bi fa demoon démb ak ministre solidarité nationale.
Assane. Assane, sëñ Assane. Am na loo xam ne bu ko nit buggee taxali, mënul nekk. Munoo wax ne man maay premier ministre, wax ne sama wax bii dama ko wax en tant que premier ministre, sama wax bii dama ko wax en tant que président nangam ak nangam.
Y a une confusion.
C'est pas de leur faute, ni ñuy defee politique Sénégal la.
Waaw, ma ne.
Ba tey les présidents de parti ñooy mujj doon président de réew mi.
Ma ne. Su may wax, nañu jox cër institution yi. Nañu jox cër premier ministre. Nañu jox cër président de la République. Cër bi nga xam ne moom la moom en tant que premier ministre. Cër boobu, kenn mënu ko dissocier ak moom en tant que chef de parti. Tey jii, boo jëlee lu ñaaw teg ko ci ndoddu président, boo jëlee lu ñaaw teg ko ci ndoddu premier ministre, ci kan nga ko teg? Da ngay wax ne teguma ko ci loxo ndoddu premier ministre ci.
Mais lu tax du ngeen ko régler à l'Assemblée? Ñu fexe ba un président de parti bañ a doonati et cetera.
Sëñ Assane, loolu mooy régler suñu problème yëpp. Bu fekkee ne bëgg nañu am ay rupture.
Waay waay.
Ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu egg ci li nga xam ne moom mooy des stations. Il faut qu'ils coupent li nga xam ne moom mooy les relations yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu politique, parce que ñoom réew mi moo leen fa teg. Parloo waru leen. Dañu war a nekk au-dessus de la mêlée. Un président de la République, suy wax, warul wax en tant que président de parti. Warul wax en tant que nangam ak nangam. Quand il parle, il doit parler en tant que premier ministre. Un premier ministre buy wax, dafa war a wax en tant que premier ministre, parce que ñun bu ñu jàkkaarloog premier ministre, xooluñu président Pastef, xooluñu keneen, premier ministre la ñuy xool. Cër bi nga xam ne moom moo war premier ministre, cër boobu lañ ko war a jox. Moo tax, sëñ Assane, bu ñu Yàlla mayee ñu dem Assemblée nationale, on a du pain sur la planche. Parce que am na yu bëree baree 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 bëri.
Chantier yi bëri na.
War nañ ko jooyanti. War nañ ko jooyanti pour que mu mun a jaar yoon.
Ok, maintenant moom Ousmane Sonko ak waa Pastef am nañ ñoom courage yu taxawal seen liste bopp ginnaaw bi ñu jëlee présidentielle bi à 54 % au premier tour. Bu ñu leen daanee ci biir yoon moom, ça voudra dire ce que ça veut dire.
Sëñ Assane, les surprises yi nar a génn ci élection yi, ay surprises yu bari la. Lii xewoon élection présidentielle du xewaat élection législative yi. Parce que diggante présidentielle bi ak législative bi, lu bëri xew na fi. Lu bëri xew na fi.
Lu mel ni?
Lu mel ni ñàkk a jox worma kilifa diine yi. Man jàpp naa ni, loolu sama xalaat la, képp ku yeewoo Touba waroo woote liste Pastef. Te naa jox firnde lu tax.
Touba gi ngeen defal Ila Touba gi yëpp, yéen ñu wan leen ginnaaw.
Assane, bàyyi ma dugg.
Ñu baal ma quoi, mais concrètement c'est ça la réalité. Les gens se demandent Touba lu tax mënuñ dugal seen xol yi Macky Sall.
Bàyyi ma dugg fi ma bëgg a dugg.
D'accord.
Mooy ki nga xam ne dafa jël ay wax yu nit warul jël teg ko ci deru jumaay Touba, ku jël ay wax teg ko ci deru chef religieux yi yu mel ni Xaadim Rasul, yu mel ni Seydil Hadj Malick, yu mel ni moom ak ñeneen ak ñeneen, ñu fat ko fële ci présidence de la République.
Mbiri Omar Diagne nga bëgg a wax.
Moom laa bëgg a wax. Su fekkente ne d'accorduñu ak lii ki nga xam ne moo nekk palais wax, dañ ko war a génnee ci saa si. Loolu laa gëm. Nit amul lu dul pas-pasam, nit amul lu dul diineem. Ku wormaalul sa diine, soo wëlbatikoo di ko jàppale, yaakaar naa ni mun nañu, on peut se poser beaucoup de questions.
Très bien.
Man, li ma jàpp ni, et j'insiste là-dessus, sunu kilifa diine yi dañ leen war a wormaal. Sunu tariixa yi dañ leen war a bàyyi di leen ŋaññ. Ku nekk na topp li mu topp.
Wormaal.
Ku nekk na topp li nga topp, nga bàyyi nit ñi li ñu gëm ñu pratiquer.
Très bien. Bon, débat bi mun na nekk ailleurs, parce que wormaal kilifa diine weesuwul ñoom li ñu def ba fii.
Dem nañ ziyaari kilifa yëpp, ku ci xewle, moo xam sa gàmmu la, sa màggal la, taxaw nañ fa, état bi, je veux dire, na mu fa war a taxawale, et cetera. Donc peut-être que cette affaire Oumar Diagne, xëy na ñu ngi waxtaan ci suuf, xëy na kilifa yi, parce que ñoom tamit nag, bu leen metti woon ñoom kilifa yi ngay wax, ñu dégg leen.
Dafa war a méngoo ak wax.
Mais lu tax mettiwul les principaux concernés? Kenn déggu leen ci de ñoom.
Ñoom, lépp lu leen teg, dañ ko nangu tegoo, parce que ay nitu diine lañu. Ñoom, doo dégg mukk xalif général Tijane wala xalif général Mouride wala xalif général Xaadir wala xalif général lu Medina Gounass muy génn di addu ci li nga xam ne moom la nit ñi wala moom la nit ñi di teg seen der. Xam nañ ñoom, xam nañu li sallallahu alayhi wa sallam amul fi, sallallahu alayhi wa sallam muccul, amul benn doomu aadama bu fu mucc. Man dama jàpp ni dañ leen war a jox seen cër, dañ leen war a wekk, dañu war a wekk sunu croyance yi, ñu war ci bàyyi xel.
Très bien.
Sëñ Assane.
Oui.
Réew mi lu ñu fi war a jooyanti bëri na. Xam nga sànq ba léegi déggoo may wax jubbanti.
Oui.
Jooyanti.
Jooyanti ngay wax.
Jooyanti laay wax.
Ah, luy différence bi?
Jooyanti ak jubbanti. Jubbanti, kii jubbanti mooy ku jub. Jooyanti. Bu ñu naree jooyanti, ñun ñëpp ñoo war a fexe.
Ñu jàppandoo.
Jàppandoo ba changer li nga xam ne moom lañ bëgg changer.
Très bien.
Tabaraka wa taala. Foofu laay daanele. Nee na: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Du ma changer seen nekkin donte peuple bi nga xam ne moo bëgg nekkinam changer taxawul pour nekkinam, pour changer nekkinam. Nañ taxaw, Assane, sëñ Assane, pour que ñu changer suñu nekkin. Nañu taxaw jooyanti li ñu wax, li nga xam ne moom la ñu war a jooyanti ci réew mi, pour que réew mi tegu ci yoon.
Très bien.
Réew mi nekk réew bu stable. Ba bi nga xam ne moom la ñu leen nawee woon démb ak barke démb, ñu continuer di naw Sénégal ci wàllu démocratie, ñu continuer di naw Sénégal ci wàllu stabilité, ñu continuer di naw Sénégal ci wàllu paix.
Très bien. Bon, le 17 on verra. Sénégalais yi, ni nga ko waxee, dinañ def seen tànneef. Laaj bu mujj bi, parce que vraiment comme da nga taxaw pour gars yi nga bëgg ñu yóbbu la Assemblée nationale, Olof nee na buñ ne nit baax na, dañ naan nañ ko njëkk a laaj ay mbokkam ba noppi. Yaay meeru Mbaaw, est-ce que tey jii sañ nañoo mën a yow ànd def yow émission ci mbeddu Mbaaw yi? Ndax defal nga Mbaaw dara?
Sëñ Assane, man doo def ak man sax émission. Dama bëgg RFM def micro trottoir, dugg Mbaaw. Ndax Mbaaw nu mu meloon avant may ñëw, ndax Mbaaw mu ngi continuer mel noonu avant bi ma nekkee fii? Parce que je profite de cette occasion pour nuyu waa Mbaaw, nuyu waa département de Pikine, nuyu waa département de Kanel, nuyu waa département de Matam, nuyu région de Matam, nuyu région yëpp, bàyyuma benn région. Gis nga sëñ Assane, li ma waa Mbaaw defal, aw ma leneen lu ma leen mën a fayee lu dul ma taxaw ci seeni yitte, ba ñu xam ne taxaw naa ci seen yitte. Am na ku ma wax ne: monsieur le maire, li ngay réaliser moom, am nga ñaareelu mandat ba pare. Ma ne ko man je ne travaille pas pour un second mandat. Je travaille pour que sas bi ma waa Mbaaw sas, ma mérité sas boobu. Dinaa def sama kéemtalaay kattan, li ma mën ak li ma mënul, pour am satisfaction, pour que waa Mbaaw am satisfaction ci tànneef bi nga xam ne, pour que ñu bañ a rëccu tànneef bi ñu ma tànn.
Macha Allah.
Lu bëri def nañ ko ci wàllu infrastructure. Bi ma ñëwee ba léegi, sur le plan santé, ñoo ngi tabax, on a démarré des postes de santé, trois postes de santé en 2 ans ñu koy tabax.
Macha Allah.
Sur le plan de l'éducation, coupé tuñu benn école ndox ak courant.
Ndox ak
Je prends en charge l'intégralité des factures d'eau et d'électricité de l'ensemble des établissements du territoire communal.
Jumaa yi da xanaa fàttewu leen ak alxuraan yu neex yi nga fi tari.
Jumaa yi, Assane, kooku ci poche lay génn. Looy jógee, looy jëlee nag ci sa poche di ko dugal ci néegu Yàlla, yow ak borom bi la.
Ah d'accord. Mais la mairie quand même daf leen war a taxaw.
La mairie ne peut pas intervenir dans les mosquées.
Ah d'accord, ci wàllu ndimbal ak yëpp mënu ko.
Wàllu ndimbal, man dama ne waa Mbaaw, indemnité bi may am, muy sama salaire, mu indemnité bi mu tuddee ko salaire, indemnité bi nga xam ne moom laa am, d'ailleurs moom rek laa desee woon. Indemnité boobu moom laa jël, organiser benn kuréel Di leen ko jox ñuy dugal ci foyer religieux yi.
Am na solo, très bien.
ci jàkka yi. Ci église bi. D'ailleurs, chaque année ñu indi suñu njàppale aussi pour jàppale leen.
Très bien.
Donc loolu mbiru Yàlla la.
C'est important. Oui.
Waaye li nga xam ne moom la ñu warloo ak population yi.
Oui.
Sëñ Assane, buntu mairie Mbao bu tawee, nit mënu foon jaar 2 heures ou 3 heures ou 4 heures ou 5 heures après. Tey jii bu tawee, 2 heures de temps, bu dox bi, bu taw bi arrêté, da ngay jàll.
Bi jàll, waay.
Mairie Mbao, pendant période hivernage, kenn du dugg mairie Mbao.
Loolu de du woon belle image moom.
Waaye
Mairie bu inondé, nit ñi moom duñu leen yaakaar.
Waaye tey jii, xam nga, boo waxee ni damay jàppale population yi, ngay nekk ci biir ndox ci biir mairie bi, bu ñu amee fulla war nañu la gëm.
Oui, c'est vrai.
Man li ma njëkk a attaqué mooy fexe ba mairie bi changé xar kanam. Sëñ Assane, boo demee foofu di nga xam ne ñi gëjoon Mbaaw, bu ñu demee Mbaaw dinañ xam ne Mbaaw
dañuy réer. Monsieur le ministre, RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Jërëjëf.
Sëñ Assane, jërëjëf, kontaan naa ci invitation bi.
Merci.
Sëñ Assane, c'est un grand plaisir ma jàkkaarloog yow.
Alhamdulilah.
Parce que Sénégalais yëpp xam nañ ne da ngaa matal liñ la teg, da ngaa matal cër bi ñu la Yàlla jox.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi dama koy wax nag. Du li nga li ma jàkkaarloog yow. C'est un plaisir.
Alhamdulilah.
Ma ñëw fii waxtaan ak yow parce que ku joxe cër nga.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Di nga poser sa question sans heurter ki nga xam ne moom nga koy laaj. Li nga bëgg a laaj, kenn mënu la tere nga bañ ko laaj.
Dëgg la.
Man ça je l'ai appris parce que bii mooy sama quatrième ou troisième ou cinquième fois may jaar fii ci RFM.
Merci.
Maa ngi sant bu baax auditeur u RFM yëpp.
RFM.
Di leen ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Réew mi nekk ci jàmm.
Amiin, amiin.
Réew mi nekk ci jàmm, ñu dem ci élection ci jàmm, génn ci élection ci jàmm, ñu am une majorité de l'opposition ci jàmm à l'Assemblée nationale, réew mi continue di dox ci jàmm.
Incha Allah, xam naa du ñëppay wax amin ci ñaan gu mujj googu, mais en tout cas, monsieur le ministre, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay gi. Kontaan nu ci àndoon bi ak yow ci émission Yoon Week RFM. Monsieur le ministre Abdou Karim Sall moo nekkoon gan gi, mbokk yi. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Bal xam sax jàmm, incha Allah.